Combat day sàmm.
Lan la ko adversaire bi yóbbante?
Waaw, moom nee na combat bi li ko si gën a neex mooy que dafa jël Alboury, ñëpp ne ko moo la mën.
Waaw, ak am jom.
Nee na Loolu moo tax muy veille ci combat bi, dafa bëgg a rey boppam ba après làmb ji communication yi changé, comme li ma laaj sa waay bi.
Dégg nga.
Waaw, yàlla dafa.
Mooy li ma ko jox avance ak ni ma ko gisee tey.
Waaw.
Dafa changé.
Non sax ko maa ngi koy laaj sax, est-ce que woor nga? Parce que dama ko gis mu xaw a yokk, man loolu ma xaw a jaaxal.
Mais c'est normal Parce que boo jëlee adversaire que ñu ne moo la man, comme li mu la wax rek.
Non, dafa yokk bu baax.
Non.
Rey sa bopp.
Alboury ngi ni toog, am nga combat de.
Ah.
Xam nga Jacob bi ko Pape Diagne di yor. Maa ngi nuyu Pape Diagne Seras. Dama ko ne Pape Diagne, am nga benn mbër moo xam ne xamoo ko. Xam nga lépp ci koy combat bi, yàlla def na. Am na sensu. Ñu liggéey ak moom. Mais dama la koy wax fii nga toog di la ko di ñëpp def nañ la favori, waaye am nga combat, yaa ngi bëri.
Am na bés de, am na bés de.
Yaa ngi bëri mbër mu ñeme.
Fekk naa ko adresse Senghor, fekk naa ko terrain gaal gi, fekk naa ko làmbu père Katibe.
Combat bu neex.
Gaa yee gisul rek, mais
ñeme.
Waa, di wax ni lépp combat la. Man mii ba ma ko jëlee, samay booy yeeg ñu bari dañ ma mere.
Ndax la?
Ne ma waroo woon a jël Jacob, yaa ko raw ci laa. Man leen benn Jacob moo ma njëkk a bëre, te bu dee ay combat ëpp ma ko, maa ko ëpp coowu làmb. Loolu nag mbiru suñu borom la ak lu ma liggéey la man. Mais fii kenn mënul kenn. Ay favori ay yëpp, combat bi laa gën a fonk sama àdduna, ndax nit ñi dañ koo bàyyi ak man.
Très bien.
Combat bi ñëpp a ko bàyyi ak man, waroo ko woon jël, waroo ko woon jël, combat baa ngi noonu, jëlal. Ma jël lépp, dugg sama ruq di liggéey lu métti. Lu mën a liggéey na ko liggéey.
Très bien.
Moom kay nee na bëgg na ngeen ànd dem ardo.
Waaw, na liggéey lépp, na liggéey lépp.
Ànd dem ardo kay la moo wax.
Waaw, problème bi na liggéey lépp, lu mu laaj rek ñu def ko. Man du ma ne benn mbër nii laa lay def, waaye heure bu def jotee man dinaa def. Du dëgg, na liggéey li mu war a liggéey. Man maa ngi sama ruq, boole koog sama rax denc nekk ci sama bopp.
Patak organisé.
Ci loolu laa ne. Bu jour baa nag, lépp lu war ci combat bi dinaa ko jox cër ba mu mat. Waaye bu xeex jotee dinañ xeex, bu bëre jotee dinañ bëre, bu daan jotee dinañ daan, incha Allah. Xool leneen, damaa bëgg journée ban journée mooy stop?
Le 2 juin.
Yow.
2 juin.
Le 2 juin, man boobu laay entraîné.
Ah.
Incha Allah, dama bëgg su ma génnee ci biir. Wala sax avant may génn ci biir, ma jox ma ma jox ma beneen avance.
Xanaa le 28, le 28 juillet
Da ngaa jël avance wala da ngaa bëgg a jël avance ci Gaston Production?
2 juin day jege.
Non, damaa bëgg a jëlaat beneen avance, ndax avance su Gaston dafa neex.
Ah, Gaston Production.
Voilà, Gaston, avance su Makan daal dafa neex.
Waaw, ok.
Macha Allah, damaa bëgg mu jox ma beneen combat boo xam ne su ma bëree ci bii, maanaam ma pare.
Bala ngaa bëri daal ñu jox la avance.
Voilà, man ci loolu laa.
Mais dégg nga léegi mu
Mais Lamine, est-ce que moom umpalewul sa bopp?
Jacob xam naa ko bu baax a baax a baax.
Ci ay combat wala ci seetaan bi?
dama koy suivre Combat yi nga xam ne ci combat dama koy suivre ci arène bi, dama koy suivre ci lutte simple bi. Dama koy suivre te dama koo xam avant même bu dul làmb, dañuy dajee ci leneen loo xam ne du làmb. Kon nag xam naa ko.
Hors làmb.
Mais li tax ma dugg ci moom du dara, maanaam pour wane sama bopp. Su ma demee nag bay jël Jacob, man Alboury Ndiaye mi Biram Penda Ndiémé cuqali cuqali bi. Su ma demee ba jël Jacob, man di xalaat leneen naan kii war naa ko mën a def nii, War naa ko mën a def nii, kon ma bàyyi, ndax sama bët teguma ko ci Jacob.
Mais cuqale bu ko dagg.
Ok, nee na sa turandoo am na dëkk bu ma wax ne ma fa la dee woon de, tuddal na ma dëkk ba de.
Waaw, loolu Loolu yëpp dëgg la.
Def ci code xaw ma nan.
Alboury nga dooso Biram Penda bàyyi ma nga ne leen lat koddu biige. Pakaaw Koddu biige.
Wallaay ndeysaan.
Layti Cukuli cukuli njëglaan njëglaan sere sere njaajaan njaay.
Wallaay ndeysaan. Cey lii.
Ku sa maam mënoon maamam sët ba yaa ko mën.
Wallaay ndeysaan.
Ku sa baay mënoon baayam, doom ja yaa ko mën.
Wallaay ndeysaan.
Buñ naxante.
Maam góor way na ko de.
Jacob am na combat, te combat bi bu mu jàpp ne ay favori, man yooyu dégluwuma ko sax.
Famille Balde nga laal, famille Balde, Lamine.
Nekkoo ci yooyu.
Man xeebu ma.
Famille Balde la dugg.
Man am Balde ak Sidibé ak Dukku rek moo ci yam la laa ci yamale, sant bëriwul.
Waaw.
Sant bëriwul.
Sant bëriwul.
Lamine, fii ku ne lu neex waaye mën na koo sant. Fii bu sa yaay rafetee, nu ne mën nga koo sant.
Les Balde Balde.
Billaay, ndax roi bi loola sant.
Ah.
Ndax roi bi
Non, dama lay wax rek, fii moom nu ne nit mun naa sa ay sant compté wul. Waa Pikine yëpp buñ ko ngemboon, buñ demee ba ci géew bi, man ak moom ñoo fay des.
Mais loolu du la tiital.
Du dëgg.
Muy war a bëre ak yow.
Man
Moom kay c'est la troisième fois tamit muy dugg
Ama Baldé ñëw.
Man sama àdduna musuma cee tiit, te du ma mus a tiit, ndax man awma tiitukaay.
Pikine.
Ñu ma bokkaloon ci juddu, ah, ci 80 xaw ma lan ba ñi doon tiit ñëpp gaañu nañ, loolu la yàlla dogal, ñoom ñëpp dee nañ. Léegi ñi si des ñi tiituñu, ñun gën nañoo tiit ci àdduna. Benn yoon laa mos a tiit sama àdduna, wax naa la.
Loo xewoon?
Waaw, dama toogoon toog ba 3 heures du matin.
Xalaat na réeroo.
Réeru ma, après ma tiit. Depuis boobu laa gëj a tiit. Man Jacob lan laay tiit ci moom ak ku dul Jacob? Man sama bët fi ma ko teg mooy couronne roi des arènes bi laa teg sama bët. Te.
Tey jii nii bu Yàlla dogal na ni nii ma wax ak yow nii, su ma leeroon na mënu ma nekk roi des arènes, su ma xëddee ba pare bàyyi bëri.
Ah.
Man damay liggéey te daa am lu ma dugal ci làmb, muy passion ak patience. Lii nag ci ko patience laa nekk nii di bëreeg ñi nga xam ne ñoom laa war a bëreeg di xaar. Mais passion bi mooy couronne bi, incha Allah ma jël ko teg ko sama loxo bu tedd bi. Li ma doon ban yëpp ma commencé ko def.
Tey.
Loolu laa bëgg.
Mais Lamine.
Waaw.
Jacob, combat mi yëpp dafa metti.
Non.
Bi muy bëreeg Bas Tonnerre.
Dara
Arène nationale, bi muy bëreeg Boy Jobaas, bi muy bëreeg Mbagnick Kayre, bi muy bëreeg Yankaw, combat yi ma la limal yëpp dafa am deret ba ci Papa Boy Jinne.
Waaye Yàlla dafa dogal ñooñu ñëpp Alboury du ñoom te duñu Alboury. Du dëgg. Man wax dëgg Yàlla dugguma ci làmb pour am ay combat yu yomb. Ay combat bi nu mu gën a métti gën ma arrangé, ndax damaa war a bëre wane sama bopp. Dama war a bëre wane sama bopp, xeex wane sama bopp, bëre wane sama bopp. Lépp lu làmb ji laaj maa ngi ci sama ruq, ànd ak sama coach américain, sama manager Zal ba nekk sama ginnaaw, ay ñoom Jaw Fara ñëpp nekk sama ginnaaw, waa Grand Médine ak waa Parcelles ñëpp nekk sama ginnaaw. Kon amul lenn lu may bàyyi xel.
Mas ngaa bëri ndaamalu saf comme Jacob?
Waaw.
Man fa kiiwu ma sax, fàttali ko ma sax.
Comme ñi bëreel ñëpp presque ay njool la.
Maa ngi daal, waaw.
Mais moom combat bi mu ne nag combat nattukaay la, parce que le fait que tey ñu ne ko mënoo dara ci Alboury, daf la bëgg a jël daan la, xam ne yeneen adversaire yu la gën a ës ñoo nekk ci kanam.
Ah Bu fekkee daal loolu la ko nit ñi wax.
Waaw.
Ma jàpp loolu.
Non, moom loolu la wax.
Moom.
Waaw.
Waaw.
Moom dama ne bu fekkee nit ñi dañ na ko mënoo dara ci Alboury, na jàpp loolu. Te xam ne man li may liggéey du pour moom.
Moom Jacob.
Toog bañ a sàcc moo ma dugal ci avance bi.
Daf sàcc bu ñaaw.
Man mënu maa sàcc, sama loxo bi dafa diis, ku ma tafu nga yëg ma. Te mënu ma toog ay 4 mois, 5 mois du ma bëre, mënu ma lool.
Ci Yàlla.
Damaa bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéenay promoteur nekk ci làmb bi, nañ ma jox ci
ñaari avancé ak ñett yi.
Non, pas ñaari avancé ak ñett yi sax, nañ ma jox ci grand modèle yi. Man dama sonn ci Nañ ma jox ku ma tolloog taay, tolloog moom sañ-sañ, tolloog moom gabari.
Koo tollool, koo tollool?
Ok, bi yey troisième fois nga fay dugg, parce que Jara 2 jaar na fa.
Jox naa ko cër boo xam ne bu jour baa ngeen xam maanaam ban cër laa ko jox.
Nee na ñaari mag yi ci nga yem de, muy Jara 2 ak Mafal Sey numéro 2 de.
Waaw.
Ci xale bi nga daj de, grand yi nga doon laal.
Waaw, c'est que problème bi ay grand ak ay mag ak ay yooyu yëpp, man képp ku ma làmb bëreel, ndax munoo jékki-jékki rek yéeg ca kaw. Munoo ne foog nga jaar lépp loo gis rek ci ay escalier. Moom da cee bokk rek, ma war a jàll def nii yéeg dem.
Ah, marche la quoi.
Kulli aal da ciy jaar, damay teg jàll dem, ndax li nga xam ne moom laay liggéey ak li ma bëgg ak li ma bàyyi ci làmb du lii. Voilà.
Dégg naa temps yaa ngi Malika de, looy def foofu?
Waaw, maa ngi sama kër mag Baba Sarr, xama rek nekk fa pour le temps en temps rek, mais man maa ngi Grand Médine, fa laa féetee, fa laa dëkk, fa la sama lépp nekk.
Mais Malika ngay waajal combat bi?
Non, man waajalewu ma.
Wala fa ngay wooree?
Man moom voilà, man ci koor gi laa nekk nii. Voilà, maa ngi ci koor gi daal.
Ah.
Voilà, mais en tout cas daal maa ngi préparé sama combat, te combat bu ma respecté la, combat bu ma jox cër la, ndax nit ñi. Combat bi sama maa ko téyel ni sama bopp, ndax nit ñi dañ koo bàyyee ak man.
Lan moo tax boobu ba tey muy insister ci combat bu ma respecté la, combat bi dañ maa bàyyi ak moom?
Non, c'est que problème bi mooy fu ma tourné waroo woon jël diw, waroo woon jël diw, ay nangam sangam. Fii damay wax ne maanaam man damay liggéey. Man su ma sañoon damay bëre samedi, bëre dimanche. Te fii mënoo jékki-jékki rek bëre roi des arènes.
Déedéet.
Lépp loo gis rek étape la par étape. Man de tollaguma fenn ci làmb ba nit naan ay waroo jël kii, waroo jël kii. Su ma sañoon tey jii nii nit ñi Balla Gaye laay bëreel wala Modou Lo wala
Modou la.
wala ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw. Su ma sañoon ñooñu laay bëreel, foofu laay nekk. Mais lépp loo gis rek yoon la. Man yàkkamtiwuma sama dara. Yàkkamti moom yàqu la rek, wala ba pare di yàq di dem. Moo tax man neewuma foofu. Man dama jàpp ne lu jot rek lu yomb, lu Yàlla nam mu war na, lu jaam bi nam mu war. Yow jaam bi nag boo namee Yàlla namm, yow jaam bi bàyyi li nga namm te topp li Yàlla namm, ndax lu Yàlla namm rek ay nam mi nag.
Nam nam.
Luy loolu.
Noonu la demee bës.
Voilà.
Bës ci loo nekk?
Maa ngi ziar bu baax, maa ngi leen nuyu, di nuyu plateau bi yëpp. Nga nekk fu am solo ak Alboury. Ñu nekk ci continuité boobu rek.
Waaw.
Parce que dégg naa Alioune Seye 2 sànq. Mu dëggal boppam digganteem ak Quench ne moo dàq bëri fuuf Quench.
Loolu la wax de.
Est-ce que Alboury 1000 Quench.
1000 Quench la wax. Waaw. Maanaam mooy waa Lansar yëpp.
Alioune Seye 2 nee na Waaw, Alioune Seye 2 nee na moo leen dàq bëre. Est-ce que Alboury ñeme na wax loolu digganteem ak Jacob Baldé? Est-ce que da ngay indi doole wala est-ce que ñeme nga mbapat ak Jacob Baldé?
Waaw, man de dama jàpp ne làmb ji man maa ci dàq bëre, maa ci dàq xeex, maa ci ëpp doole. Man loolu laa jàpp.
Yaa dàq bëri Jacob Baldé?
Dama ne làmb ji laa xamal Jacob maanaam dafa.
Moom dafa mel ni visé wul Jacob de.
Jacob dafa
Dafa ne làmb ji.
Pour l'instant moo nekk ci kanamam bës.
Voilà, dama ne Amul mbër bu ma ci dàq bëre, amul mbër bu ma ci ëpp sañ-sañ, amul mbër bu ma ci dàq xeex, amul mbër bu ma ci ëpp ay mbokk.
Moom Badou dafa xeeb Jacob.
Mais ngay bëreeg mbër boo xamante ne yaakaaru Pikine la, à domicile lay bëree, Jacob Baldé. Ragaloo ruube bi, ruube bi.
Waaw, Pathé Baldé war a ñëw.
Ay Pathé Baldé.
Jules Baldé ñëw.
Ay Jules Baldé.
Ama Baldé ñëw wala muy woote.
Ama Baldé.
Yàlla dafa dogal ni man kër googu benn adversaire laa fa am.
Muy kan?
Muy Ama pour l'instant.
Moo fay sa adversaire de taille.
Moo fay sama adversaire.
Pokola.
Ñooñu ñëpp làmb la. Mais bu ñu doon wax adversaire taxaw taxaw, Ama Baldé lay doon.
Sa bët jël na, jël na.
Voilà, mais nag du tax du ay jël jël yëpp du tee moom laa am, moom laay préparé.
Moom nga amal contrat.
Moom laa amal contrat.
Mais Jacob nag
Instant bi Jacob laa teg sama bët ni may wax ak yow nii, moom moo fi nekk, moom laay préparé.
Mais nekk na
Tànk ba muy teg moom laay jàng, ni muy bëree noonu laay jàng, ci moom laa focus fi mu nekk nii. Incha Allahu rabbi dama ko bëgg a daan avec la manière. Su ma paree nag nit ñi xam ne maanaam lii kii nañ ko jox ay morom.
Ñaata seconde nga koy may bu ñëwul nga ñëw, ñaata seconde?
Non, du ma ko may dara bu ndax match làmb ji 10 mi-temps la, 10 mu tas su ma juum.
Déet, 5.
5 mi-temps, 5 mu tas.
Waaw.
Lépp li ma war a def laay def. Ñëw ma naan dama koy dóor mu daanu, ñëw ma naan dama koy mbot, ñëw ma damay ñëw bëree ak moom. Lu mu laaj loolu laay def, lu mu laajul ma toog xaar ba mu ñor ma doog a def. Lii daal bëgg naa ngeen xam ndax man fooyewu ma làmb.
Loolu kay moom moo koy xam nag.
Supporter rek yooyu ku yàkkamti rek damal, man damay jël sama temps ba lu li ma war a def laay def.
Mais da ngay naxaate nag Alboury, yow bu arbitre sifflé da ngay xeex, da ngay.
Yàlla xam na ne ñëw ma fi ay xeex ak ay rayante, man rayante ma damay naxante.
Mais parce que dañoo gis sa combat ak Jara nga ñëw rayante.
Waa c'est da koo laaj rek.
Te ndaama la comme kii.
Maanaam loolu da koo laaj rek. Lamb maag Jara loolu la laaj ma def ko.
Te yaa Jara
Xaar nañu bi ngay bëree ak Jara tuus mu tuus.
Bi mu bëree Jara sax li ci gën a dee dana ko boo dëgëree bopp.
Xaw ma nag ban position combat la yooyu intéressé.
Non, dama ne tuus mu tuus contre Jara ma doona ko may.
Waaw, moom laa lay wax nii. Xaw ma ban position combat lañ ma teg.
Non, position combat mooy
ndax man ak Jara grand combat lañ bëre.
Waaw.
Ñu may ma 10 minutes bu sax. Ma ambiance lu toog. Xam nga man sama biir bi xajul ci ay 5 minutes.
Waaw, mais xam nga dañu am claf. Tournoi claf la ñu am.
Waaw.
La ñuy def mooy yow yaay sës ci claf bi, claf bi door a bëri.
Voilà, léegi kon. Maanaam bu dee ay 5 minutes. Man ja garaaw jar bàyyi ma ànd ak famille Pape Seck ñëw mbaara bukki ca jaki ca. Mais bu fekkoon ne may nañ ma benn 10 minutes. Ma ànd ak waa ngéwél gi faar.
Mais loolu Abdoulaye mën na ko lijjanti, loolu mën nañu ko ñaan.
Waaw, non, loolu mbëru grand combat la rek, tout est possible, waxtaan la. Waaye loolu Waaw, non, xaaral, non, dama ne ma ne.
du ay mbëru grand combat. Mais tamit xam nga bu ma ànd ak samay.
Waaw, xaaral, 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 claf bi.
Ànd ak samay.
Waaw, xaaral.
Li ma war a biir xajul.
Claf bi, waa xaaral, claf bi yëpp ay mbëru grand combat la.
Waaw, loolu la xamul.
Mais waxtaan lay doon rek après on.
Mais loolu mën nañ ko négocier ak sëñ bi. Loolu métti.
Bëgg naa tous defal makan mii, wax dëgg yàlla. Dama fay toog awma combat, jël def fi interview tëkku promoteur rek lu ne def naa ko, génne sama denc beeg lu ne ma wax ko, kenn faale wu Makan mi moo ma woo jox ma combat.
Sa denc ban?
Ñu commencé ñaqane.
Du dëgg, makan mi moo ma woo jox ma combat. Kon nag bisam bi maanaam damaa wut bëgg wut teeñ yenu bis bi.
Mais Lamine.
Ambiance ko.
Tey ñu ngeer, tey ñu ngeer mi day ñëw.
Léppay ñëw.
Lamine.
En tout cas daal damaa bëgg lépp lu ci war.
Non, kooku Bira Sène dina ko may suñu président.
Bëgguma ma ñëw rek parax paraxee ma Alboury ñëw ci yéen, ndax man damay bëre bu baax, di wax bu baax, di fecc bu baax.
Di lekk.
Di lekk bu baax, man lépp lu baax.
Waaw.
Damaa bëgg nag ñu jox ma maanaam.
Di dóor bu baax.
Ma làmb si ñëw def samay affaire, mais bu dee ay ñëw rek ñu woo la, kon mën naa def sorte ñëw.
Yow jàppal ne grand combat nga nar a bëre rek.
Voilà, nañ ma def comme ma ñëw ñu may ma ma yëngal tous loo xam ne amul ci àdduna, open press bu toll ni maanaam Dubaay.
Di nga yëngal, di nga yëngal.
Def lu rëy ndax bis bu rëy la nag, bu rëy ci war a gaañ.
Cëm.
Mais Lamine, bu caaxaan jeexee rek dëgg des. Alboury mi ku xam ay limitam la, ku xam ay point fort am la. Dafa bëri ñaari mbër, ma gis lu mu ci indi. Digganteem ak Jara 2 dafa dëggal boppam ci xeex bi parce que xam na ni Jara dafa diis.
Waaw.
Digganteem ak jeu technique dafa dëggal boppam ci xeex bi ndax xam na ni jeu mbëru mbapat la. Dafa mel ni kon digganteem ak Jacob Balde, Alboury du bëri, xalaatu ko. Ay mbokkam duñ ko digal mu mbapat ak Jacob Balde.
Alboury dafa mën a mbapat. Man damaa mbapat ba mbapat Man damaa dem adresse Senghor bëre champion yi ngay naanaan yi yëpp, ñii ma daan leen, ñii ñu daan ma.
Daa nga dem, waaye daa na dem Adrien de.
Kon nag ay mbapat ak ay yëpp la, man maa ko gën a def fuuf. Bu bëggee ñu teg ko ci yoon, ñu mbapat, ñu mbapat.
Ñeme ngaa teg sa reliquat?
Man damaa mën a bëre.
Hein?
Pire.
Jacob ba léegi day dem adressé Senghor day dem.
Laay laa damaa mën a bëre.
Duñ ko soppi def ko mbappat.
Man damaa mën a bëre.
Makan du ko soppi def ko mbappat.
Gis mu ne daa mën a bëre. Ah, alxuraan xaju ci bopp golo. Boo ko dóoree, mu fàtte bëre beeg lépp. Loolu nag dóor pour wut bomb la. Su dóor jotee damay dóor, nga fàtte li nga xam ne moom lañ la jàngaloon yëpp, ma jàpp la daan. Ci loolu laa ne.
Ci loolu nga nekk. Ñu ñëwaat ci Alioune Seye numéro 2 bës duggoon nañ ak moom ci combat bi.
Alioune Seye 2, man day bëri mbër boo xamante ne tamit mbër boobu dama ko xaw a ragal, mooy Koñ.